Ngay jàng salaatu ala nabi lu bari. Et kooku maa ngi leen koy recommandé yéen ñëpp, ku ci ndaw surtout, parce que yeneen buntu ñaan yi bu ngeen ko jëlee dafa bari risque de.
Dëgg la de.
Ma wax leen ko de, yeneen buntu ñaan yi dafa xaw a bari risque.
Wallaahi dëgg la si.
Te ndeysaan maa ngi ci am benn doomu kilifa bu baax, dafa nelaw ndeysaan. Ay gis nga bi mu commencé di jëli yooyu, baayam def ni ko boo ko mënee bàyyi moo gën, parce que gis nga boo ko xasee tàmm ni drogue bi def nit noonu la lay def.
Wallaahi dëgg la si.
Ah, kurus mën na jariñ lool, mais soo ko jëlewul ci bunt ba nga ko war a jële, bu demee ba ambale la rek jeex na. Ah, la boo waree doxi sa soxla sax nga ni naa dolli 30 minutes jàng fa dog sàngam, mu pare nga ni war naa jóg, nga ne ah pourtant mën naa jàngaan nangam, ba nga xëy yëg ni suba gi échappé na la. Sama mbokk maa ngi reer xam na ci dara. Waaw,
Wallaay si.
loolu la man leen te ngeen ko wattu di jàng salaatu ala nabi.
Wallaay moo gën
Waaw, li ma leen wax xam naa ko,
de. Sedd wallaay dëgg la si.
def leen ko rek. Waaw, di ko jàngee.
Wallaay dëgg la si.
Li may wax seede la am fii ci benn soxna bu baax a baax a baax a baax. Mu ñëw, man xawma ko sax, ay njaboot ñoo ma ko indil, ma nuyoog moom ndeysaan, mu ni ma dama bëggoon yeeslu rek moo ma fi tax a ñëw. Ma ni ko ah waaw, xanaa ñu teg ko ci teguwaayam rek. Ay ñuy waxtaan ci wàllu ñaan, moom soxna bi mu ne ma ajjuma bu ne naa defal yonent yi 1120 1111 salaatul fatih. Waaw, moom soxna si mu ne ma ajjuma bu ne dinaa jàngal yonent bi 1000 salaatul fatihi ak 130. Ma ni ko ah, gisuma bunt bu ko ëpp yiw ci ku wut leer sa diggante ak sa borom, parce que moom ya cay danger yëpp xam na nu mu koy fànqe ba du yegg si. Waaye kursi yu dafa am dangar. Xanaa à la rigueur la xam caakum sax di ko jàng moom itam ci mook salaatul fatih ñoo bokk yoon. Waaw, ak fii jamono tollu, xanaa ku mën di dimbali ko xasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallaay dëgg la si.
Li ma wax dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la de si. Wallahi foofu la jamono toll.
Ku ko mën dee ko jéem, mais ya ca des dafa am yu muy àndal, te bu ñëwee te fekkul say défense solide rek,
Cey.
soo ko lancé missile bi day am doole ba écraser support bi. Waaw, moo tax ah ay boo lambee ci yonent bi 3 fan bu dee dëgg la rek nga gis tegtal yi commencé di feeñ, tegtal yi commencé di feeñ. Ah, yàlla nu yàlla gën di def njabootam rek.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla may nu nu gën jariñoo leeram, gën a jariñoo ndonom.
Amin ya rabbal alamin.
Ah, mu defale nu ko nag ci cëru kilifa yu baax yi ñu am.
Amin.
Waaw, ñun bunt lañu yàlla wutal, nun wutaluñ ko sunu bopp, yàlla moo nu ko wutal. Mu di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu. Waaw, yàlla moo nu ko wutal, te dama ko dégg mu wax ci waxtaan lu may nettali, mu ne mag ñi daaw nu wutal seen bopp kilifa, yàlla la ñuy bàyyi mu tànnal leen kilifa.
Wallahi.
Waaw, te wut ak tànn du benn.
Déedéet.
Waaw, kiy wut li mu bëgg lay jiital, kiy wut li mu bëgg lay jiital, waaye kiy tànn li koy jariñ lay jiital.
Chet.
Te yàlla du tànnal jaam lu koy sànq. Waaw, moo tax mu wax ni mag ñi daawu nu wutal seen bopp kilifa, yàlla la ñuy bàyyi mu tànnal leen kilifa. Su ko defee ñun ci boobu lañu yàlla suturaale. Yi ci Cheikh Tidiane boobu wax yépp ñun dund nañ ko. Waaw, gëm gi nu ko gëm Ajunu ko ci rek dafay sunu kilifa wala muy sunu waajur wala mu nampal. Waaye ay tegtal la am. Xam nga ku sañ a taxaw àdduna yépp di la déglu, nga wax ni Sëriñ Babacar Sy sax su ma neexee wax ni du sama sëriñ. Moo tax dégg naa ba mu ko waxee Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin dafa wax ni loolu ku ko wax te du dëgg bala nga am at ñu denc la. Te fa mu ko waxee fi muy làqu suuf defe naa 20 at yi jege na.
Dëgg la.
Waaw, mu ni man su ma neexee ma wax ni Serigne Babacar Sy du sama sëriñ parce que fa ñu ko nampale man fa lañ ma nampale.
Lay dëgg la.
E nun nu doy loo loolu. Ah, di ca def sunu taxawaay, di ca def sunu tarbiya. Tabarakallah, ni ko Cheikh Tidiane bu waxee dëgg la. Am na njaboot yu nu ko bokkal ñu nekke faneen, ñu ngi tàmbali di ca liggéey. Ah, bis bu ne am ñu ñëw seet si la ni dañoo am dañu bëggoon boo mënee nga ñëw nga ñëw. Man leen ci kaw rek ma yëg ni bëgg a wéyal suñu cofeel ci moom moo tax. Mais man bu dul loolu man sawaruma génn.
Dëgg la si.
Man du sama xaal. Xam nga man dem ci mbooloo du sama xaal.
Dëgg la.
Jumtuwaay yi may liggéey itam di yëg ni damay ay jariñ ma ajuwul ci mbooloo.
Déedéet si.
Man loolu Yàlla ma ko boobu xaal la ma defal. Moo tax samay benn benn wëllëre ñu ngi fi, man wéet ak ñoom di am yu ñuy leeral di ko dëgëral moo ma gënal jataay yi.